Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a altine 3 fan ci rajab, muy weeru ndeyi koor, di juróom-ñaareelu weer ci atum 1445 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 15 fan ci weeru janvier ci atum 2024. 3 fan dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon tey ci altine ji rafetul. Altine ju nekk sunna la ci ku ko man mu wor ko. Ñaanu bés bi: yow Yàlla, Yàlla na nga ma jéggal, Yàlla na nga ma baal, yow yaay baalekat bi tey yërëmekat bi. Rabbi xfir lii wa tub alayya innaka anta tawaabu rahim. Rabbi xfir lii wa tub alayya innaka anta tawaabu rahim. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: bu dul woon ak bañ a sonal sama xeet wala bañ a sonal nit ñi, kon ma digal leen ñuy socc njëkk julli gu ne. Xadis bi Buxaari ak Muslim nettali nañ ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: lawla an ashuqa ala ummati aw ala nnaasi la amartuhum bis siwaaki maa kulli salaa. Rawaahu Buxaari wa Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 6h17, juróom benn waxtu yu tegal 17 simili. Tisbaar 13h42, benn waxtu bu tegal 42 simili. Tàkkusaan 16h42, ñeenti waxtu yu tegal 42 simili. Timis 19h0, juróom-ñaari waxtu yu toftalul dara. Gee 20h11, juróom-ñetti waxtu yu tegal 11 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Soo ko féetee gànnaar wala Saalum, 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h32, juróom-ñaari waxtu yu tegal 32 simili, di so 18h56, juróom benn waxtu yu tegal 56 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.